Li yéen kaay yi xëyee ni ki tey ji, daa ci ànd ak Pape Fara. Ñu ngi Pape Fara ayca, ñu commencé par Observateur.
Observateur mu nekk nag yéenekaay bu groupe Futurs Médias. Ci xëtam bu njëkk liñ ci gis nag mu ngi ñëw ci wàllu li nga xam ne moom lay Sénégalais yi di dundee, mu nekk menu du danger. Jàpp ne nag lu ëpp ci ñi nga xam ne maanaam nag mooy indi yenn risques yi ci wàllu cancer. Suñ jëlee 31 ci 100 boo jël nag, loolu moom moo koy indi. Wàllu hypertension artérielle ci wàllu feebar yoo xam ne gis nañ ko jamono ji, mbir mi moo koy indi, ndax nag L'Observateur def na ci gëstu bu mag, rawatina ci wàllu xorom bi. Ci loolu tamit daan nay indi li nga xam ne mooy complément alimentaire, maanaam li nga xam ne moom la ñuy yokkal lii di gone yi nga xam ne amaguñ 6 at. Tamit loolu ay jafe-jafe lay indi bu doy waar. Ñu ngi nag ne boo moytul dina am ñetteelu vague ci li nga xam ne nag moom moo jëm ci coronavirus bi. Gars yi jàpp ne nag benn plan la boo xam ne anti Covid bu ñu teg bu doy waar, boo xam ne mbir yi ñoo nag nekk loo xam ne gis nañ ne lu mën a am la wala ci réew mi daal ñu ngi koy waajal. Moo tax en rouge lañ ko def, wane ne luy ñëw la. Maîtresse d'un homme marié, foofu nag gis nañ ne départ yi mu ngay gën a bëri gannaaw Alima Gadji, ki nga xam ne moo nekk Gorba, ñu naan ko alias Tahirou, ak kii di scénariste bi di Kalista Sy, ñoom ñëpp daan nañuy dem. Ci L'Observateur ba léegi, fële ca Mbaaw, ñeent ci ndongo yoo xam ne gannaaw ba ñu defee épreuve di brevet sportif nag, ñoom dañoo mujj lab ba ñàkk seeni bakkan. Mu nekk loo xam ne lu doy waar, ndax nag wàllu lab bi ñu ngi koy neweeku. Ca diwaanu Joal la ñu jëm. Foofu nag benn marchand ambulant la ñu teg loxo, ndax nag wàllu yakkataan ci gone goo xam ne 12 at la am. Nee na nag lu bëri ci yoon mu ngi ko dem def, da ko dem jox koppar ak li nga xam ne nag moom moo nekk ay tubay yoo xam ne moom la daan sol. Leneen yëglekaay mu nekk Enquête, ñëw na nag daal di def nag nataalu ki nga xam ne moo nekk Fatoumata Ndiaye. Moom nag moo génne Fouta Tampi, Amazone du Fouta la ko tuddee. Mu ngi noonu ci xëtu yéenekaay bi ba léegi rek. Foofu juróom-ñetti nit ñàkk seen bakkan ci 24 heures, maanaam ci benn bés rek, ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk lab. Enquête moom moo ko xamle. Laas daal di dikk nag ci déclaration ci candidature ci élection yi nga xam ne moom la ñu jëm ci wàllu local yi janvier 2022. Ku ci ne rek yaa ngi taxaw teg sa ndënd nag daal di gis li nga xam ne moom ngay daal di jël. Leneen loo xam ne daal jàpp nañ ko, France daal moom mun naa nekk loo xam ne benn samaritain ci wàllu wi nga xam ne moom lay Sénégal def, maanaam koo xam ne moom rek la ngay gëm, lu mu wax moom ngay def daal, ci moom ngay sukkandikoo. Moom la France bëgg a taxawee nag ak sunu yi nga xam ne moo nekk sunu dëkk yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la Laas indi. Les Échos, capitaine Touré nag moom dina attaquer décret bi nga xam ne moom lañ def. Jàpp nañ ne ci dàq bi nga xam ne def nañ ko daal di koy wàcce. Leneen lu ñu mën a jàpp ci titre am, ñaari magistrat yoo xam ne daal ñoom ay récalcitrant lañ, maanaam ñoo xam ne kenn mun leen contrôler, nekk nañ taxaw, moom dellu nañ dem ci baro bi. Beneen yéeglekaay, Libération, ci ñoo xam ne nag dañoo yore ngànnaay, ñoom dem songu bërëb boo xam ne waa Areski ñoom ñoo ko moom foofu ca Kothiary. Mu nekk dëkk boo xam ne yaakaar naa ñoom Habib xam nañ ko ci élection yi, mu nekk dëkk bu métti, fa la jafe-jafe yi amoon. Loolu gis nañ ko ci Laas. Affaire fecckatu wàllu sekk yi, li nga xam ne moom la PV yi génne, Laas indi na ko tey. Réew mi investir nañu Lat Diop fa la nga xam ne moom moo nekk ca mairie bu Golf Sud. Ñu ngi ko def nag ca kaw lii nga xam ne moo nekk mbir mi daal di koy encadré. Fële ca nag Technopole am na ko daal di xaru foofu, waaye ba muy xaru dafa wax allahu akbar, daal di tëb ci lac bi. Réew mi daal di teg ki nga xam ne moo nekk Lat Diop ngir mu nekk seen candidat foofu ca Golf Sud. Leneen loo xam ne taxaw na ko, Sénégal nag moom jamono ji caravane sérail lañ ko tuddee des narco, maanaam saa su ne rek ñu daal di jàpp li nga xam ne moom moo nekk jafe-jafe yu métti yoo xam ne ci wàllu drogue lay def. Loolu waa réew mi wax nañ ko. Enseignant yu G20 yi ñoom nag dañuy lancer benn grève d'avertissement. Gis nañ ko, ay nit ñu sol ay kagul, ñoom ñoo songu base Areski ba nekk ca Kothiary. Wàllu tàggat yaram mu ngi noonu, gis nga Luka Modric ñu def ko noonu, gis nga waa Espagne, Lukaku di songu Cristiano Ronaldo. Waa Espagne nekk nii, kon choc bu mag la ñuy amal diggante Espagne ak ki nga xam ne moom moo nekk ak Croatie, ñu tuddee ko choc des outsiders. Waaye yeneen jongante boo xam ne ñu ngi koy xaaral di diggante France ak Suisse lay doon.
Mu ngi noonu, France ak face au couteau suisse, ñoom ak ñoom. Gis nga Shaqiri mu ngi noonu, ñu daal di teg Kylian Mbappé, Benzema ci kaw. Mu nekk match boo xam ne ñëpp a koy xaar. Cristiano Ronaldo noonu ci suuf, ñu daal leen éliminer, ñoom ñu nekkoon ñi xam ne ñoom ñoo jël coupe bi. Mbirum Kalidou Koulibaly am na ay tournure ci li nga xam ne moo nekk dossier. Wàllu làmb, ki nga xam ne nag moom moo nekk Sa Thiès, ci 43 ci seconde ci la daal di daaneel ki nga xam ne moo nekk Moussa Ndoye. Mu ngi daal di wax bu baax a baax dellu si waatam ci wàllu làmb ji ak li nga xam ne moom la ci taxawaay daal. Jàpp na ne su ci daan woon dina nekk loo xam ne lu métti lay doon.
Merci Pape.
Cheikh.
Mu mel ni moo nekkoon li yéen kaay yi gën a fësee. Dig daje lundi bi di ñëw. incha Allah.
Waaw, gis nga Danga koo fast track bu baax a baax. Xanaa profité rek ñaanal sama goro bi.